Suñu maam yi cere la ñu daan lekk, dugub, mboq, loolu la ñu daan lekk. Léegi nag suñu loolu la ñu bëgg a delluwaat si nit ñi. Te bu ñu def ko, yéen Sénégalais, yéen mag yi ba pare, da ngeen tàmm baguette française, da ngeen ko tàmm ba pare, kenn mu leen si dindi. Mais nag au moins que politique bi nga xam ne état bi war na ko def mooy ñu ñaax si xale yi, suñu doom yi, pour que d'ici 15, 20 ans mburu français bi duñ ko laalati, suñu façon mburu bi ñu defar suñu dëkk rek la ñuy jël. Lii dugub la, la ci def 15 % wu dugub, leneen jox ko farine de blé. Nee naa la kenn mënul defal mburu kase ak dugub. Bii nii dañoo jël aussi 15 % dugub ba pare yokk ci nebedaay pour nit ñi seen yaram, parce que nebedaay dafa baax ci askan bi. Moo tax ñu yokkaat ci nebedaay. Dugub la ba pare, mais defaat ci nebedaay encore ci biir. 2 % de nebedaay, 15 % de mil. Bii mboq la, mboq moom 20 % nga ci def. Bii foño la, foño. Pain bi dañu def ci biir foño, orné ko ci kaw foño aussi. Ñëpp xam nañu foño, c'est très bon pour les diabétiques. Donc lii dafa am solo ci foño. Foño bi nag, on est à 50 % foño, maanaam boo defee moitié farine, moitié foño ngay def. Bii pain cere la, cere li mooy dugub. Maanaam léegi dañoo yokkat pourcentage bi, mooy 15 % dugub, 15 % cere, après orné cere war ci kaw. Su ma defaroon tey mburu pain blanc 200 grammes, jaayee ko 175, mën naa defar même poids 200 grammes, jaayee ko 30. Loolu mooy différence bi. Donc nag moo gën a baax, gën a yomb. Imaginons ñu jël école yëpp, ñu am cantine scolaire, di fa jox xale yi mburu dugub, mburu mboq, mburu cere. Bu ñu ko tàmmee rek, yaakaar naa bu ñu màggee loolu la ñuy lekk. Université yi dañoo am lu ñuy wax ay restaurant, dañ ko bëgg da ñoom étudiants yi, nga jox leen mburu bu diis. Boobaa boo demee restaurant nga jël sa mburu bu diis na, bu la neexee nga yóbbaat ko sa kër, sa nekk, def sa beurre, dina la yóbbaat ba suba. Armée bi, prison yi, donc il faut quand même qu'on puisse jox loolu askan bi. Foofu lay communication bi di jàllee. Ba pare nag def lu ñuy wax incitation fiscale, lu mën den boulanger yi ak transformateur céréales locales yi pour ñu sawar si. Kilo foño 2000 francs la kilo bi, 2000 francs. Nebedaay bi, bu ko defalul sa bopp, yaa ngi ko jëndee 5000 francs nebedaay bi kilo bi. Dugub bi yaa ngi ko jëndee 500 francs le kilo. Maïs bi, la même chose. Là où le blé, je l'achète à 350 francs. Nga mën a maye nag 700 000 tonnes bu ñuy importer blé, plus de 300 milliards CFA, nga mën ko maanaam ñu koy dugal fii, nga mën a maye taxe yooyu. Yaa xëy état boobu war naa mën a maye taxe pour sunu baykat yi, taxe sunu jigéen ñu di transformer ak usines yi nga xam ne bëgg nañoo jox boulanger yi ay farine céréales locales.